Xam nga coow li, polémique bi, dégg nga ko. Parce que Mbackiyou Faye, bu ma mënee cof sax un peu ci wax ji mu wax, Serigne Touba ku mu saf saf nañu. Te it wax na ni sëñ bi, bu ma mënul jaawale ni mu ko waxee, bu ne woon ñu jàppale la, en quelque sorte dinañ la jàppale. Manipulation mën nañ ko koo jàppee loolu wala mënee suñ ko jàppee ci contexte ak jamono ji ñu toll?
Waaw, non, mais xam nga, gis nga discours. Kii wax discours, dañuy xool aussi tamit ban mandarga la doon waxee discours. Parce que Serigne Mbackiyou Faye mooy jëwriñu Serigne Touba fii ci Ndakaaru. Ci programme bi ñu ne président Macky Sall buy visiter, Serigne Mbackiyou yoo koy dalal. Bi mu koy dalal, porte parole la ngi fa toog. Mu pare, moom mi yor jëwriñu Ndakaaru, ñu jox ko kàddu pour mu sant. Mu sant, gërëm président de la République. Donc gis nga loolu, nit ñi faw ñu am benn, man dama xamul qu'est-ce qui se passe, pourquoi Sénégal léegi ñu ñëw criminaliser gërëm président de la République.
Dañ ko criminaliser de.
Wala ñu utal immunité ñi nekk ci opposition bi. Ba nga xam ne ni bu ñu opposition bi defee njombe. Même man sax léeg-léeg nit interpellé ma ne ma nekkoo fi ak askan wi, parce que dañoo gis ngay wax li ci président de la République. Man leen non, man askan wi ñëw ma fi pour nekkal leen. Askan wi seen responsabilité mu ngi ci seen urne ak seen carte électeur.
Jeex na.
Xam nga Serigne Mountakha ak Serigne Touba ak Serigne Mbaye Sy Mansour, ñoom diine ji lañu tënk, lañ téye. Xam nga sëñ Babacar Sy sama sëriñ, biñ ko nee lu tax nga tànn Senghor, dana waxuñu ma kaay jiite, tànn loo ma kuy jiite juma wala kuy jiite jàkk. Njiitu réew lañ doon tànn. Njiitu réew nag, ni démocratie tëddee, bu élection jubsee, ña koy jël mooy ñoom. Boobu bu may tànn, du ma ci xool kii ndax dafa fees ak kii dafa lii, damay xool ki ma doy. Waa léegi Yàlla dogal na ni képp kuy nitu diine, bu fekkente ne ni Yàlla dafa dogal mu am ku ñu fal ci réew, képp ku fa mënti nekk mooy sa président de la République. Xam nga tey li xew, man damay xaw a jaaxle. Tey ci opposition bi, moo xam mu tudd Ousmane Sonko, moo xam mu tudd Abdourahmane Diouf, moo xam mu tudd Déthié Fall, moo xam mu tudd Thierno Bocoum, mën na am ñu remplacer Macky Sall. Parce que poste bi tuddoon na Senghor. Serigne Fallou ñaanal ko ñaan wu rëy wa, Serigne Babacar téye ko ci téye wa. Poste bi tudd na Abdou Diouf, ma dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ne man maa ne sëñ Abdoulaat uufal ma Serigne si Abdou Diouf. Abdou Diouf toog fa nangu kilifteefam ba dénk fa njaboot tey muy taalibe boo xam ne ni homme politique yi war nañ ko roy, muy Pedro Diouf Cheikh Makhtar. Boolewul daraa ki wax baayam réew la doon jiite, waaye day laxasaayu di jëwriñ ci kër gi. Man loolu ñooy exemple laa bëgg nit ñi di ko xool. Sëñ Abdoulaat téye ko. Président Ablaye Wade nekk na fi, ñuy dem élection ba 2007, coow Henan Chine am ci bi ñu nee nañ defar travaux yi mu jox xaalis, mais sëñ Saliou mu tedd mi moo génn leeral nit ñi ni bu élection yi jàllee dinañu eggali liggéey bi. Waa léegi Serigne Mountakha taxaw na fee daaw ne Serigne Macky Sall demal fee nga wax Serigne Touba sa soxla. Tey bu fekkente ne ni Massalikul Jinaan dafa jot, mu président de la République Macky Sall ñëw taxaw, bu tuddoon beneen tur, bu tuddoon Ousmane Sonko wala mu tudd Khalifa Sall wala mu tudd Abdourahmane Diouf wala mu tudd Thierno Alassane Sall.
Wax dëgg Yàlla.
Noonu la ko Mbàkke yu fay di defee.
Wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que wax bi mu wax Mbàkkewu moo sëñ bee ko wax? Maanaam bu ñu sëñ bi joxee par exemple ndigal.
Xam nga Mbàkke yu fay Li mu wax kay c'est très clair.
dinañ ko jëfee. ci Yow.
Xam nga lu tax? Waaw, léegi ñaara am foofu day wane murid ndigal. Xam nga léegi lan la ñuy lijjanti?
Abu Baal ma tuuti.
Bàyyi ma ma daane.
Mbàkke yu fay li mu wax. Wax na ko gàmmu. Ba démb dane bul président bu ñu ut amal sëñ bi rek. Lu mu sant dinañ ko def. Jeex na, continuer.
Man li ma wax mooy, xam nga mbàkk yu dafa wax ni bu nu sëñ bi santee. Waaw, mais murid lan mooy doctrine am? Waaw, lan moo xew léegi ci réew mi? Ak lan moo xew ci taalibe?
Ci am na ñu wax ni que waruñu wax lu engagé.
Waaw,
Yan
mooy wax ci
Dama wax, xam nga de par exemple, bul déglu ma riirandoo. Parce que ak ay marit da ngay déglu murid yi. Murid yi mooy ña nga xam ne ni ndigal la ñuy déglu, te benn xalif bi joxe ndigal bi mooy Serigne Mountakha. Moom la mbàkk yu ne bu nu waxee ñu def. Ku mu gërëm ñu gërëm.
Maanaam concerné wul
Waaw, léegi képp koo xam ni, waa kay, képp koo xam ni ci loolu nga tënk, xam nga parfois moom laay wax ak Tijaan yi, ma naan leen dugg ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane charte la. Da ngay laaj say kilifa ñu jox la charte bi.
Nga dugg ci. Loo xam ne nag charte la pour nga ñëw dugg si, borom tarixa bi téyel boppam tarixa, di ko organiser boppam. Loo ci jëlul ci charte am, buñ la ko xësee ba jox nga téye ko muy sa charte, yem ca te respecté charte yi, am nga mission. Murit nag doctrine am dañ la wax ndigal. Waaye ki fi nekk di Serigne Mountakha, waxuma la sax dafa doy murit, waaye dafa doy umma islamique bi yëpp. Te yaakaar nañ ni bu xoolee dara ba ne lii baax na, waxuma la sax murit yi, mais ñeneen ñi dañ koy appliquer, parce que bi mu fi toogee l'islam la fi toogal. Mais Mbàkke yu fay bu ñu fàtte casquette jëwriñam mooy représentant wu sëriñ bi fii ci Ndakaaru.
Waxul waxi boppam de.
Te bi mu taxawee ci kanamu sëriñ bi di joxe aadiyam, ñëpp ko déglu, moom la ñu bàyyi jox mu wax. Mu am ngërëmu ñetti sëriñ. Wala lan moo tax homme politique yooyu nga xam ne ni wax ji dérangé na leen, ñoom ñëpp ñu ñëw ci Mbàkke yu fay ci Masaalikul Jinaan? Lan moo tax ñoom ñëpp ñu ne ñaadem ñaadem ñëw pour am ak moom image ak photo? Xam nga li am solo mooy mel ni Mbàkke yu fay wala def ni Mbàkke yu fay def ba am ngërëm li mu am.
Est-ce que jàppoo ni léegi dañu tàmbalee politiser?
Xam nga politisation Xam nga li wax mooy li fa xewoon.
lépp li xew.
Ñun bi ñu amee ziar général, Serigne Mansour Sy Dabakh nee na président Macky Sall ñu ngi lay gërëm, yëkkati na 1 milliard dolliwaat ko ci jumaa ji. Te sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin bi ñuy inauguré programme spécial bu li kii dal kii moo ma dal, man musuma votel Macky Sall, musuma votel Ablaye Wade. 2010, 2019, 2012, ñaar ñëpp laa boole ci benn urne, parce que dama ne man du ma trahir sama conscience. Gëwuma Ablaye Wade, gëwuma Macky Sall, ma dem voté vote nul. Te pourtant ànd naa ci kuréel gi wër. Ma dem toog wax, interroger sama conscience, ma ne lu ma ci def du lu ma gëm. Ba fi may wax ak yow nii, carte bu jëm ci loolu musuma ko def. Mais dama wax ni li mag président Macky Sall def, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin Tivaouane toog nañu benn gàmmu infrastructure programme spécial bu Tivaouane ci salle bi, Ablaye Daouda toog mu ne tàccu leen Macky Sall, tàccu leen ko, tàccu leen ko, parce que dafa def lu kenn deful. Dafa am benn programme spécial boo xam ne président de la République dafa ko def ci këru diine yi, def ko ci ñëpp. May ñaan mu amaat phase deux programme boobu.
Moo tax ma ne sànq sëñ Mamour président boo defee def na.
Waaw, léegi en tant que président Waaw, léegi xam nga président bu defee non Ñaara am, dama wax ni président bu defee
Lu mu war a def la.
Léegi bu defut nag?
Léegi non, bu defee, xam nga li may bañ mooy nit ñi dafa am lu ñuy imposer nit ñi. Nit mën nga gërëm président, apprécier ko te doo ànd ak moom, te bokkoo ak moom vision, bokkoo ak moom programme.
Effectivement.
Mais gis nga respect des institutions dafa am ci réew. Président de la République sag la mu déplacé wu ñëw ci xew-xew boobu. Maa ngi bëgg président de la République dem teeru ji Cheikh Mahi Niass. Bi fi xalif général Maroc bi ñëwee doon jiite ji suñu xadara bi, mais dafa dama ne kii yegg si dimension bi mu yor sur le plan mondial, su ma sañoon président de la République moo koy teeru, parce que l'islam dafa am cër bu mu am fi. Mooy tey Sénégal révolution islamique la am. Depuis révolution Torodo tey li fi am ci économie ak li koy doxal màggal la wala gàmmu Tiwaawan wala màggal yi. Liy relancer économique bi màggal la ak gàmmu. Dama wax ne ni bu fekkente ne ni am nañu président boo xam ne ni gëm na lan mooy dayee taalibe yi, lan mooy cëru sëriñ si, ba programme sëriñ si ñu jël ko dugal ko ci programme éducation bi. Parce que kooku dama ne bu ñu amee président yu mel noonu ñëw di contribuer ci ak si tourisme religieux bi, dama wax ne ni ñooñu dafa jar ñu encourager leen pour que après Macky Sall keneen kuy ñëw dafay topp ci yoon bi. Président Ablaye Wade bi mu fi nekkee def na, mais bi président Macky Sall ñëwee ñun gis nañu li mu def Tivaouane. Man ànduma ak moom, mais président de la République Macky Sall li mu def ci programme spécial Serigne Abdou Al Amin, ku ko xam ci fulla, ci personnalité, ku ko xam-xam ci dignité, ku ko xam-xam ni bu wax kenn lu ko neex, parce que salle amphithéâtre ba nekk foofu moo ko tabax ci xaalisu boppam. Mais bi président ñëwee def programme spécial ci Tivaouane, te ma koy ñaan mu def extension Tivaouane, ibbi Tivaouane 2, te may ñaan hôpital bi mu nekk beneen hôpital bu bees à l'entrée du pays.
Ma la ko wax.
Parce que bëgguñu ni Tivaouane centralisé ak Tivaouane bu jumaa ji sëñ Mbaye Sy Mansour jofal ñu teraanga pare dafay bari, day gën a yaatu, dañuy gën a soxla yaatuwaay. Donc soxla nañu hôpital boo xam ne ni bu ñu koy def na nekk ci biti, à l'entrée, pour que hôpital boobu mën a bañ a nekk ci digg dëkk bi, parce que bu dee hôpital la ci biir dëkk bi, bu ñu ko defee niveau 3 dafay gën a xatal foofu, parce que ziar général ren dañu gis ñoo ñu bare. Te bu ñu inauguré jumaa ji, esplanade boobu noonu nga xam ne moom lañ soxla, nit ñi dañuy bari. Ñu ngi koy wax programme 2, bëgg nañu mu def ko Ndiassane, bëgg nañu mu def ko feneen, bëgg nañu Diourbel.
Cité religieuse.
Cité religieuse, parce que Tivaouane, Dakar, Sénégal amul lu dul consommation économique. Dama ne la Dakar kii, bu ñu woowee économistes yi 3 fan yi ñu xool.
3 fanu ganu sëñ.
Dama wax 3 fan yi sax, moo 3 fan yi gën a ndaw, mais une semaine fan yi, parce que diggante gars yi di nekk ci programme yi, diggante gars yi di waajal. Dama wax ñu def économie, ñu xool màggal Touba bu joxee 300 milliards, léegi ñu ngi koy estimé à 400 milliards. Donc fii Ndakaaru, man toog naa di wër, di wër école yi, di wër yëpp, gis tente yi, gis dal yi, gis teewaay bi. Donc dama gis ni loolu capacité Ki la ko defal.
Da ngeen a waroon di wane image yu ngan gi nag. Ana Omar, Omar,
Ki la ko defal dafa rëy. Léegi nag Léegi nag les hommes
Mais war ñuy wax ni rek ñu foog ne ay gars yi wane waatal gars yi ba ñu xam ni
Démonstration.
Léegi nag xam nga li am solo mooy nit ñi
toj na.
Non, man maa fàttee jox vidéo bi.
taalibe.
Ah, mais non.
Li am solo mooy taalibe yi.
Tey moom dama leen di sanctionné.
Ay
Ana sama image.
Mais ñun ñetti fan.
Man leen ma arrivé Mbacke Faye war ma arrivé sëñ Mountakha. wala ma jóg Damay jot ah.
Non, vidéo discours bi laa fàttee jox.
Ali, xam nga lu am solo mooy gis nga taalibe yi, ku ne am nga droit.
Li mooy
Man ci wàllu boppam, man personnellement, man dama mënul comprendre kan mooy fat li Sëriñ Muntaxa wax sëñ Madické Niang, bàyyi lépp, ku am sëñ Touba doo soxla dara.
Waaw.
Waaw, loolu sëñ bee ko.
C'est que non, sëñ bee ko wax Madické. Xam nga lu tax? Mooy ku sax ci taalibe. Damay joxe exemple tout le temps ci Hizbut Tarqiyyah. Gis nga Atou Diagne bi ñu koy denc. Non mais sama yaram dafa daw.
Ndeysaan. Yàlla yàlla dolli.
Parce que xoolal Atou Diagne li mu liggéey ci yoon bi, xoolal Youssou Diop, xoolal Assane Mboup, xoolal ñooñu ci seen biir ingénieur yeeg yooyu, nekkuñu ci lenn lu dul jàng. Nga dem, boo demee Tivaouane, xool waa Asfiyahi, Maam Omar Ndiaye, nga xool gars yi ni ñuy liggéeyee, taluñu dara.
Maam Mor, li ngay laajte mi
Ci image bi. Donc loolu laa wax ne la gis nga tey mission bi taalibe yi am mooy nañu concentré wu ci seen yoonu sëriñ ak ndigalu sëriñ bi.
Waay.
Gis nga waay politique yi, man mi wax ak yow nii, kenn ku ci nekk faalewoo sëriñ yi, gëmuloo sëriñ yi, ci seen biir laa nekk.
Waaw, léegi nooy expliquer seen défilé yi ñuy def léeg?
Défilé yooyu ñuy def yëpp, xam nga lan la? Mooy opération la ñuy def pour charmer mi ñi fa nekk.
Waaw, loolu Est-ce que du moo indi sénégalais yi tamit ñuy contester un peu discours bu Macky
Te li may wax mooy. Waaw, léegi nag xam nga discours yi, ñaari chose moom. Macky Sall, bu ko sénégalais yi di comparer ak opposants yi, c'est le président de la République du Sénégal.
Mais est-ce que léeg-léeg duñu
Tudd na Abdou Diouf, tudd na Macky Sall, tudd na leneen.
Duñu proxlu ci manifestation yi ñoom tam di nattu wala ñuy xëcc.
Waaw, léegi président Macky Sall dama wax ni Waaw, non, xam nga ñaara am.
Di xëcc.
Mooy Waaw, mais bu ñu jëmee élection, bu doon mais ku ne na def jëf jël, mais ñaari chose moo am mooy président yi.
Te élection lañ jëm de.
Xam nga tey li may bañ mooy président Macky Sall daf ko fi dal. Damay dégg coowal temps yi Ousmane Sonko yi délogé. Président Macky Sall bi muy nekk opposant, gis nga lam doon wax: nañu génnee Ablaye Wade, dañ koy déloger, dañ koy def nangam nangam. Gis nga tey bi mu toogaatee ci réew mi, kaddu gu ni mel a ngi génnaat. Homme politique yi ñoo am feebar ci seen biir. Seeni ñooñ aussi tamit am clientélisme boo xam ne ñoom ñi investir ci ñoom, bu ñu sañoon kenn du xalaat, kenn du déglu, ñoom rek la ñuy déglu.
Kese.
Te ñoom dama la wax ni xoolal, dem nañ dem xool, ñu gëstu histoire Serigne Cheikh Gaynde Fatma, histoire Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Sococim ba Mboro ba ci université bii nekk fii. Mais nga dem nga xool histoire Serigne Moustapha Bassirou Mbacké ci investissement am, Serigne Cheikh Saliou Mbacké rek, dama lay wax li mu investir ci biir dëkk bi, ci ay jumaa, ay milliards. Waaw, dama wax nga xool, dama ne homme politique yi dañuy xaar ba ñu fal leen. Ci gafaga dañ leen fal, du ñu séddale de, dañuy séddoo ba pare seen ñooñ yi leen di saagaal ak ñi leen di yuuxul, ñooñ lañ koy jox. Mais boo jógee Masaalikul Jinaan, Mbàkke yu fay mi ñuy wax, ñaata nit ñoo fa ndogu si biir Masaalikul Jinaan? Ndax nit am na ku fay dugg ci couleuru parti? Donc loolu moo tax ma ne la bu ñu xoolee ay bërëb yu mel noonu, gis nga bërëb yooyu ku fa ñëw, bu fa kilifa yegsee, dafa am teggin boo war a am. Mooy nañu xoolee ñi yor institution ñi yor, parce que yàllaa leen jox cër boobu. Gis nga keroog ñëw nañu ba julli ba toog ba installé wu, mais délégation gouvernementale bi mu yegsee dañ leen xàllal yoon. Tey bu fekkente ne président de la république dafa ni mu normalé nag, noonu la normalé que le président de la république bu déplacé wu dem Touba, dem Tivaouane wala mu dem Ndiassane, dañ koy recevoir comme ni ñuy recevoir président de la Donc ni ñu ko recevoir nag, lu mu jëf nag, ka fa toogal sëriñ bi bu waxee ci gasketu jëwriñam.
Kenn ku ne li nga am ngay joxe.
Léegi nag képp kuy taalibe, man li ma xamoon ci taalibe bu njëkk, loolu la ñu war a xoolaat. Gis nga taalibe yi nekk ci biir taalibe yi di yàq pas-pas yi, te nga xam ne ñi leen koy def loo waaye politique. Gis nga man dafa am lu ma gën a naqari ci àdduna, mooy bi ñu daan def ay manifestation di sànni ay massacre si zawiya Seyda ay kii, te ñun ñoo daan def manipulation yooyu, provocation yooyu.
Waaw, mi ngi noonu.
Tey gis nañu policier, tey gis nañu policier.
Ñu ngi doog a jubóo ma ak yow de.
Xam nga tey gis nañu benn policier boo xam ne Gis nañu policier boo xam ne tey ñu ngi ko wane mu ngi joxe ndox.
Lii dee leen ko def jëngal, def leen ko jëngal.
Image boobu dafa frappé Sénégalais yëpp.
Gis nañ ko, waaw.
Waaw, gis nga lu tax image boobu frappé Sénégalais yëpp? Mooy parce que xew-xew yi ni mel la police soxla. Mais homme politique yi ñooy jaxase Sénégalais yi ak police, jaxase Sénégalais yi ak gendarmerie. Te Sénégal policiers yooyu ay taalibe lañu, Ay doomi taalibe lañu, ci kër gi la ñu dëkk.
Barke Sëñ Tuubaa.
Donc gis nga manifestation yu ni mel, ñoom bu ñu fa nekkee da ngay sentir sax li ñuy yëg. Donc ñun ñi daan def ay provocation contre man, gis nga politique bu Sénégal la ñu war a soppi. Parce que Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, kenn dàq ko woon, appuyé woon mu jàppale ay nit ci politique pour ñu dem dans la gouvernance. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum naka noonu, Cheikh Al Islam Baye Niass naka noonu. Mais ñii ñëw, homme politique yu bees yi ñëw créer ay ŋàññikat, créer ay terroristes yuy saaga, créer ay xulookat, te kenn ku ci nekk sa ñoñ bu defee da nga koy tagg, da nga koy gërëm, da nga koy waxal. Mais ci diine nag dafa am, dafa jot gars yi dépolitiser diine yi. Dafa jot kër gu nekk taalibe yi am pas-pas jàmmaarloog ñi nga xam ne dañoo ñëw dugg si, parce que ci yoon dafa jot de.
Barke si
Ku amul fulla amoo fayda.
Man dugg naa, damay créer parti.
Non, ku amul fulla amuloo fayda. Ñit ñu ñàkk pas-pas dinañ ñëw jaxase la ak yow.
doon sama directeur de campagne. Barke.
Mais li am solo mooy nit ñi nañu ànd ak discipline. Léegi dafa jot sax kuy organiser ti manifestation religieuse nga jël tous les dispositifs nécessaires yu ko laaj. Su fekkente ne dafa am ñoo xam ne ni jaarale wuñu yoon, nangu wuñu am ci rituel, ñu wan leen ko. Parce que am na réew mi ñoo xam ne dañoo jóg rien que pour ternir image. Ñaata nit ñooy saaga sëriñ ci réseaux sociaux bi? Kañ la àdduna toll foofu? Man daf may choqué. Ay ñaata nit ñoo nekk ci biir réseau bi di saaga sëriñ si, fu ñu ko teg?
Dérive yi nga xam ni bàyyi.
Dérive yi nekk ci moo tax assise média yooyu ma yàkkamti ko. Parce que lan moo ci nekk mooy sëriñ bi, c'est ku gërëm président Macky Sall ñu ne moo baax, ñu ne moo bon. Mais bu benn sëriñ taxawee ne opposant sàngam, ñu ne la yaa baax. Waaw, mais dictature boobu mooy lan? Mais ñit ñi ñàkk fulla aussi di leen ci bàyyi mooy lan? Ndax ñeme ragali commentaire, ragali vue, ragali leneen, wala ragali ku leen followers.
Mais dafa devenu, il est devenu incontrôlable.
Léegi nag incontrôlable, c'est parce que ku ñàkk fayda lañ koy def. Kuñ ko def, man damaa yàpp jàpp ni ñu murit dëggantaan bu Sëriñ Muntaxa joxe ndigal bàyyi fi njëwriñ Mbàkke yu fay, nga toog di xaar xool ñuy saaga Mbàkke yu fay, sa murit des na.
Alors lan ngay
Su dee tijaan la, man moom du ma ko permettre kenn.
Waaw, man li may dolli mooy li mu wax. Mbàkk yu man waxuma sax jëwriñu Sëñ Tuubaa bi mu doon sama kilifa, mais c'est mon père. Ñu koy sagoo nag, ku sañoon mu jur la de. Déggoo man la, bari na ñuy kaas ñoo xam ni audience lañ doon ñaan jaar ci man mu dëgër. Am na ñoo xam ne amuñu lu ñu reere tey, 200 crédit lañ am. Am na ñoo xam lu baax ñoru leen. Kii wax na ko fi mel ni yow ma.